Gars yi, maa ngi ziar, j'espère que yéen a ngi si jàmm, alhamdulilah. Italie moom rompre na pacte droit d'asile boo xamante ni daa mel ni dëkk yi bi ñu ko ratifié, bi ñu ko signé, def na 70 at. Rompre gi nag nekku ne da ko def ci ay këyit wala affaire yooyu, mais dafa def aw doxalin boo xamante ni vraiment dëkk Europe yi bari ñu ngi koy wax fi mu nekk nii. Maanaam maa ngi leen doon wax ne dafa tabax ñaari centre ci réewum Albanie. Maanaam commencé naa yóbbu nit yi njëkk ca centre booba, mooy ñi nga xamante ni dañuy jaar Albanie pour dugg Italie pour demander asile. Maanaam nit ñu njëkk ñu dugg nañ ca centre ba, maanaam foofu la ñuy toog demander seen asile. Suñ ko accepté, ñu soog a dugg Italie. Suñ ko accepté wul nag, ñu delloo leen seen ay dëkk. Li ma ci jublu nag pour informer la, yow sénégalais bi nga xamante ni nii may waxee yow nii, benn masamba mi ngi naan la damay utal visa Albanie, boo demee nga dugg Italie, boo demee nga jaar fii. Xamal ni boo demee di jéem a dugg Italie, bu ñu la jàppee itam nga demandé asile, xamal ni Albanie lañ lay yóbbu, te bu ñu la fa yóbbu fa ngay toog. Donc ñuy xeex ak yelleef doomu aadama sax ñu ngi xaw a am xel mu ñàkk dal ci ndax conditions yi normal na ak yooyu, donte italiens yi moom rassuré nañ ñëpp nekk foofu noonu juridiction Italie mooy dox ci biir centre bi. Donc yow mi ñuy wax loolu daal, xamal ni boo demee loolu nga fay fekk. Leneen li nag mooy maas message yi doo répondre. Wax dëgg Yàlla, maa ngi répondre. Boo amoon 20 maas mënut répondre message yi ma nekk di jot. Nañ waxante dëgg, man nit laa aussi tamit, dama am vie, damay nelaw, dama yor liggéeyu jàmbur di ko liggéey. Message yi dama ciy tontu li ma man rek, sama kem kàttan nag laa ci nekk di def. Encore une fois, foog ñuy am compréhension. Benn nit laa buy tontu ay mille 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 mille. Boo amoon 20 masamba taxul mu mën leen satisfaire. Très sincèrement, sama kem kàttan nag maa ngi koy def, wax dëgg Yàlla. Man parfois ma war a laajte ay laaj. Par exemple, barki démb am na ay expert migration yoo xamante ni dama leen waroon a laaj, mais pour ma laaj leen, wallahi azim wa rabbuka ba 12 pounds laa fay pour 35 minutes lañ ma accordé, 35 minutes, te ñoom ñoo la jox rendez-vous jour tel, heure tel, dinañ def ak yow appel Zoom. Ma fay 12 pounds ci 35 minutes. Fekk boobu dafa am lu ma doon gëstu di ko laajte ci mbirum Australie ak Canada. Donc ñun ñi am na yoo xam ne buñ koy xam sax dañuy fay ba pare am patience. Yéen nag liñ leen di jox, laajuñ leen ci 15, laajuñ leen ci 100 francs, dañuy laabirante rek. Donc yéen tamit xaw leen am compréhension tuuti, xam ne kii benn nit la buy tontu ay junni junni nit, te dafa am vie, day xëy di dem liggéey. Mais dafa am message yu nga xamante ne vraiment du la encourager, daf lay décourager, parce que day mel ni nit ki tamit daf laa moom quoi, teg la fenn, xam nga di la liggéeyloo, or que demeewul noonu. Ay nawle lañ quoi yoo nga xamante ni dañuy laabirante.